Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, dikkati nañ ci seen yóbbaale koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit, Sëriñ Pape Ndiéguène. Mbokk yi, xam ngeen ni démb ñoo ngi woon ci tomb bu am solo, muy jullit bi nga xam ni dem na ba taq, amatul yaakaar fenn, muy nag mu perdre espoir am mukk jëme ko ci boromam subhanahu wa taala. Mbokk yi, sa borom moomu muy Yàlla, noo mënti mel ak loo taq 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 taq, saa boo dawee wuti ko rekk mu daw gàttandu la, ndax moo la sàkk, moo la yërëm, moo xamit sa tolluwaay ci moom. Moo tax nga dégg Alquran di wax ni laa taqnatu min rahmatillahi. Waaw, laa taqnatu min rahmatillahi, inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Mu ni bu leen di naagu mukk ci yërmaane Yàlla, dem ba yaakaar ni Yàlla du leen jéggal. Déedéet, ak lu bàkkaar bari bari, mu ni na nga am yaakaar ci sa borom subhanahu wa taala, ak lu bàkkaar bari bari. Laa taqnatu min rahmatillah, ndax mu ne inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Mu ne bàkkaar lu mu rëy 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 rëy, mu ne ki koy jéggal muy Yàlla subhanahu wa taala gisul loolu. Waaw, mu ngi gis ne rek chaque jour jaam bi rek bëtu jaam rek la lay xoole. Waaw, te nag ci nga xam ni jaamam la, lu sa teraanga rëy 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 moom gisul loolu, sa mbaax lu mu rëy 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 gisul loolu. Waaw, moo tax Yàlla bàkkaar yooyu yépp da koy jéggale. Looloo tax istigfaar am doole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jàngale, mu ne istigfaar day, mu ñu dafay raxas bàkkaar comme ni ko ndox raxasee gàkk-gàkk ci kaw yére. Mu ne istigfaar day dafay fóot xol comme ni eau de javel di weexalee gàkk-gàkk ci kaw yére. Mbokk yi, istigfaar a ngoog, borom bee ngoog, te kenn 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 moomu ko. Akañ ñu baal ma mbokk yi. Moo tax góor ga ni tabaarakallaahu, mu ne fa lamma bada li annahu laysa mahrabun siwa baabika alxaami madattu yudayati. Mu ne yow Yàlla, ba ma leeree ni amul benn rawuwaay, amul benn dawuwaay bu dul sa bunt bu tedd bii nga xam ni ku fa dugg aaru na. Mu ni madattu laa tàllal la yu dayati samay loxo. Loolu la maam Seydi El Hadji Malick wax. Lim la bëgg a jàngal rek mooy nit ki bul manqué yaakaar mukk ci Yàlla, ndax dañoo wax ni xale bi jóge école bi yàq yéreem, yàq yéreem, mu ni Bu demee ci école ba, ki koy jàngal danaan ko demal nga ñibbi, demal nga ñibbi. Xaritam yi dañ koy daw. Ndax lan? Ndax lan? Dafa yàq ay yéreem. Waaw, nee na bu nekkee ci yoon bi di ñibbi si, ku mu tasanteel danga koy daw ngir xet gi ne ci moom wala sobe gi ne ci yaramam. Allahu akbar. Waaye noonu lay doxee rek, di dox rek. Nee na waaye bu yegsee ba ci kër gi, mu fekk fa yaayam. Nee na ñëpp dañ koy daw. Yaay ji mooy génn, téye loxoom. Bu téyee loxoom, jàpp ko, dugal ko ci biir douche bi, summi yére ya, sang ko ba mu set. Bu ko sangee ba mu set, mu sololaat ko yére yu set wecc, ni ko acca demal duggaat ci biir nit ñi. Bu ko defee nit ñi daal koy accepté waat. Kooku mooy Yàlla subhanahu wa taala. Loo taq taq taq, saa boo dawee jëm ci moom rek, moom Yàlla mu gàttandu la. Waaw, fa lamma bada li annahu laysa mahrabun siwa baabika alxaami madadtu yadayya. Kon mbokk yi, te xam ngeen ni Yàlla dafay bëgg ku koy jéggalu, léegi dafay bëgg ku koy jéggalu, te bu la baalee yaa ëpp fuuf yiw ko dul woon def lu baax. Ndax isnal xasanaat yudhibna sayyi'aat, du la jéggale ci istigfaar googu ak doole gi mu am, day jël mbooleem lu baax la doon def ak mbooleem lu bon la doon def, wëlbati ko lépp mu nekk lu baax, mu nekk benn benn xeer bu jëm ñaari picc. Kon mbokk yi, dañuy jéggalu sunu boroom. Mbokk yi, dañuy bàyyi xel sunu boroom. Mbokk yi, nañu bàyyi xel boroom bët bu rëy bi muy Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne dara ump ko. Bàyyi ko xel ci jëf yi, bàyyi ko xel ci comportement yi, bàyyi ko xel ci waxtaan yi, bàyyi ko xel ci lépp. Mbokki, kon waxtaan waa ngi noonu, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Serigne Pape Ndiéguène. Waaye tey incha allahu taala ñaanu bés bi mooy ku ci nekk da ngay jël sa kurus nga def 100 bismillahi rahmaani rahim ak 14, muy 114 bismillahi rahmaani rahim, nga jox ko addiya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla làqu ci ginnaawam, Yàlla defal ñu jàmm àddina, jàmm àllaaxira, sutura àddina, sutura àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.